لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Mbokki jamaa Amadun bu Cerno Ama Njaay bu Cheikh Uldul Xayr xafidahullahu wa raahu, ñuy amati mbégte tey dellu si waat tey si aljuma ji, ñu fas yéene àndandoo jàngatandoo duruusul jumaa yi. Mbokk yi, xam ngeen yéen mbokk taalibe yi ne ci jamaa bi ne aada darsu bi mooy jàng xutba Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim Niass. Ñu commencé woon ko ci Jawaahir Rasail ba ci mawson bi, waaye événement bu mën a jot nag dañuy sensé programme ci aljuma yooyu. Su gàmmu jotee dootuñ topp xutba bàyyi wala xutba yim def ci gàmmu rek la ñuy jàng. Su tey bañ a seen jotee ñu jël xasida yi mag ñi wax ci bàyyi jàng ko. Su ko defee su weeru koor jotee ñu jël xutba yi aju ci weeru koor jàng ko. Tey nag fii may waxee ak yéen, juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci weeram lañ nekk, muy mois d'avril. Kon dafay baax ñu jël xutba borom Boubacar Gueye di Mawlana Cheikh Abdul Xayri hafizahullah wa raahu, nga xam ne def na ay xutba yu bari te ñuy màggal juddu yonent bi 20 fan, guddik 20 ak fan, muy le 19 avril, ñu di ko màggal fële ca Mauritanie depuis 1978 ba léegi. Moo tax ñu tànn ci xutbaam yi, ànd ak ne ba weeru avril bi feeñee ba léegi ñu ngi koy jëf, di ko jàngatandoo ci biir jamaa bi, daje def musaakara. Kon tey dars bi loolu mooy sababu gisu leen firi xutba baay. Waaye ba tey rek xutba baay la, ndax la fa Cheikhul Xayri lépp Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima la, te amul sikk sàkk ne xalifa Cheikh Ibrahim la. Kon la ñuy waxtaanee nii, gëm naa ne lépp waxi baay rek nga fay fekk, doo fa fekk waxi ku dut baay wala Cheikh Tidiane, rasulullahi ak Yàlla. Muy qaala Allahu, qaala rasul, qaala Cheikh Tidiane, qaala Cheikhu. Ñu ngi profité di nuyu ci occasion bi al xalifa xaadimul ummati Cheikh Mahamadou Mahi Cheikh Ibrahim, ñaanal ko mu yàgg fi te wér, ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahim gi yëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Mboolem njabootu Cheikh Ibrahim gi yëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen wàcce seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla, Yàlla defal leen tawfiq, waaye defal leen taysiir ak mboolem seeni njaboot. Di jagleel nuyoo imaamul akbar lil xadra Seydi Aliou Cissé, ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd wér-gu-yaram. Naka noonu rakam ju baax ji Cheikh Mouhamadou Mahi Ibnu Seydi Aliou Cissé, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram. Noonu la ñuy nuyoo aminul waayi borom gàmm gi Cheikh Mamadou Lamine Baba ak rakam ju baax ji nga xam ne moom la uutaloon ci liggéey boobu muy Cheikh Mamadou Makki, ñaanal ko fan wu gudd ak wér. Nuyu président Jamiyatu Ansar Din Cheikh Seydi Aliou Cissé Niang, ñaanal ko tawfiq ak najaax. Naka noonu Cheikh Mun Amina Cheikh Ibrahim, mudirul am li mahad Al Hadj Abdoulaye Niass. Mbokk yi, kon tey dars bi xutba Mawlana Cheikh Uldul Xayri la ñuy jàng. Xutbaam yooyu nga xam ne def na ci yu baaree bari, def na ci yu bari yoo xam ne Mënoo ko jàng ci weer ndax bari na. Wante tarkalla macha Allah, dañoo jël benn xutba ci xutba yi nga xam ne def na ko bitim réew. Xutba bi mu ngi ko defaroon dëkk ba ñuy wax Gabon, ca Libreville, asimatu Gabon, mooy capitalu Gabon. Fa la defee woon xutba bi. Bu ko defee am ku ko toxal moom tam bind ko ci làkk arab nii. Mu ngi commencé woon ci bismillahi rahmaani rahim wa salaamu ala rasulillah man la nabiya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Xutbatu mawlana Cheikh Ibnu Xayri radiallahu anhu fi madinati Libreville, xaasimatu Gabon. Loolu bindkat bi moo ko bind. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usallimu ala aljamaati bi qiyadati Cheikh Nourou Sall wa Cheikh Thierno Alpha Sow wa akabirul aimma alhadirina maana wa Alhaji Daouda Bey والجماعة الذين يمثلونه هنا وسائر المقدمين الممثلين من طرف جماعتهم. أسلم على الذين حضروا منهم وأسلم على الذين يمثلونهم. أشكر الجميع على حسن استقبالهم. أول مرة أتيت هنا بدعوة من شرنو هارون صو وسرنو داود بي، وأتيت الآن بدعوة من شيخ نور سال وشرنو ألفا صو. كل هذه الدعوات هي في الله وبالله ومن الله وإلى الله. وأذكر قبل هؤلاء الذين دعوا بعدهم الحكومة والسلطات الغابونية على ما وفروا من حسن استقبالهم وعلى ما وفروا من أمن وسلامة واستقرار في البلد. نهنئ أنفسنا ونهنئ جماعتنا هذه. نرجو من الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنهم جميعا، ونرجو من الله تبارك وتعالى أن يأخذ بأيدينا أو بأيدي الجميع إلى الصراط المستقيم وإلى ما في الخير الدنيا والآخرة، وإلى ما في خير الدنيا والآخرة للجميع. ونشكر الجميع باسم أهل مدينة الشيخ إبراهيم، ونشكر الجميع باسم مدينة فاس المغروسة، ونشكر الجميع باسم آل بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونشكر الجميع باسم الإسلام والمسلمين، ونشكر الجميع باسم تجانية والتجانيين، ونشكر الجميع باسم الفائدة، وأشكر الجميع باسم مدينة بوبكر. ونرجو الله تبارك وتعالى أن يكافئ لكم جميعا على ما قمتم به من حسن الاستقبال وحسن الضيافة. وأذكركم بما قال القرآن الكريم: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ويقول أيضا: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويؤمنون بالله. وأذكركم بما قال الشيخ تجاني رضي الله وأذكركم بما قال الشيخ تجاني رضي الله عنه، قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كنت نبيا وعالما بنبوتي وآدم بين الماء والطين. وقال: كنت وليا عالما بولايتي وآدم بين الماء والطين، أو عارفا بولايتي وآدم بين الماء والطين، كما قال تشيرنو إبراهيم الآن. ويقول الشيخ بكنز الشيخ إبراهيم، بمعنى إذا قال الشيخ، إذا قال أهل موريتانيا شيخ، فالمقصود به بمعنى الشيخ إبراهيم. بكنزية أو كنت قبل تعرفي تحرك من سري، تحرك من ذا زري ما كان ساكنة، أو من ذا السر ما كان ساكنة، بذاك بدأت تستيت من نحو سره علقته أو علقته من ذاك الزمان إلى هنا. هذين البيتان يأتيان بكلمة سابقة قالها الشيخ التجاني رضي الله عنه، وهذا يدلنا على ما تساءل عنه الشيخ إبراهيم رضي الله عنه: أين برهام وما برهام أتى فنه في أبيه وعامه. والبيت الذي قال، والبيت الذي يفسر أيضا: والله لولا أني فنيت في الشيخ أحمد حياء مت. كل حركات الشيخ وسكناته وكل حياته تفسر ما هو الشيخ، وشيخ سعره كله معبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، كل شأنه Kullu sa'nihi kaana mahabbatuhu li Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, wa hada yufassiru diwaanihi alladi yamdahu fi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wa diwaan alladi yamdahu fi rasul sallallahu alayhi wa sallam tibul anfasi fi mati Abil Abbas. Wa hadihi almahabatu tadullu ala mutaba'atihi lahum kama qala: wa'lam anna li shaykhaani shaykhi fi zahiri alkitab wa sunna wala yujadu afhamu bihima minni, wa shaykhi fi batini Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wala yufariquni lahdatan wahida. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum Allah. Kullu hadha yatatallabu minna idha kunna nuhibbu Allaha wa nuhibbu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa nutabi'uhu, walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Idhan mahabbatullahi tatatallabu mutaba'atu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Idhan hadhihi almutaba'atu hiya alamatu aw alaqatu mahabbatuna lillah. Falnajtahid fi dhalika wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun. Idhan alladhi yahussu alayhi almashaayikh huwa faqat lianna hadha huwa علاقة محبتنا لله تبارك وتعالى. الله هو الذي خلقنا وهو الذي رزقنا، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. ورب كهكذا أو ورب كهذا ينبغي أن نحبه ونسعر تلك المحبة في محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم. لذلك درسنا الشريعة، جعلنا نتعلق بالشريعة لكي نعرف كيف نتابع رسول صلى الله عليه وسلم، والذي جعلنا ندرس الطريق لكي نعرف كيف نتابع شيخ تجاني رضي الله عنه، والذي جعلنا نتعمق في الفيضة لنعرف كيف نتابع الشيخ إبراهيم رضي الله عنه، لأن متابعة الشيخ إبراهيم رضي الله عنه ومتابعة الشيخ تجاني رضي الله عنه هي متابعة رسول الله صلى الله عليه وسلم عينا بعين. ليس عندنا إلى هذا. قال الشيخ إبراهيم رضي الله عنه: وليس لنا إلى ما ليس للأنبياء والأولياء إلا دعاؤه. الله تبارك وتعالى يقول: ادعوني أستجب لكم، وقال أيضا: أجيب دعوة الداع إذا دعاني، إلى غير ذلك. Xanaa ñu jéem a tënk ci olof rek. Damay wax nag bind yi ñaareel, comme dafay am ko ko jëlee ci làkk yóbbu ko ci beneen làkk, ki ko doon bind dañ koy gërëm, ndax amaana bu ko defutoon duñ jot ci xutba bi. Ndax jamono bii, jamono Thierno Alpha ku génn àddina 2001, su fekkee juumuma, boobu réseaux sociaux yi bu fekkee am na tam yaatoowul noonu. Moo tax ki góorgóorlu ba dajale ko nii bind ko, kooku dara warut suñu diggante ak moom lu dul gërëm ko, sant ko. Mu ngi commencé xut moom waa ji bind, mu ne moom moo commencé si bismillahi rahmaani rahim, wax nag lii ngeen di jàkkaarloo xutba Mawlana Cheikhul Xayri la. Mais ni dañ ko laaj fan la ko defee woon, mu ne mu ngi ko defee woon Libreville, capitalu Gabon, capitalu Gabon. Ba mu nuyu wante sant Yàlla, julli si Yonent alayhi salaatu wasalaam ba pare, moom Cheikh nuyoo mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi woo foofu. Mu ne nuyoo bi nag maa ngi koy teg ci loxo Seydi Nourou Sall. Thierno Nourou Sall muxaddam Cheikh la bu mag, liggéey na liggéey yi mag fële ca Gabon ak dëkk yi ko wër. Moo ko invité woon ak ku ñuy wax Thierno Alpha Sow, génn na àddina at yële weesu. Thierno Alpha Sow Kanel nekkoon mag mu baax bu am xam-xam, eggoon na ci mën a mokkal ba mokkal Jawaahirul Maani. Xam nga mokkal ay bayti moo gën a yomb mokkal ay wesar. Jawaahirul Maani moom Thierno Alpha Sow mokkaloon na ko. Gabon la nekkoon, diggante Gabon ak Congo, tasaare na fa faydu bi lool, lool, lool. Mook Thierno Nourou Sall mi, ñu ngi leen di ziyaara, di ñaan Yàlla aji dem ji muy Thierno Alpha, yal na Yàlla yokk leeram, yërëm ko, dëkkale ko Cheikh al Islam. Thierno Nourou Sall mi fi des, yal na ko fi Yàlla yàggal. Ak mboolem kilifa yi nga xam ne ña nga foofa, Cheikh nuyu na leen ak kilifa yi teew foofu yépp. Bokk na ci Alxaaji Daawuda. Li ma leerul nag mooy kii Bey la bind wala Abey, waaye daal Alxaaji Daawuda moom ñëw na. Mu ne maa ngi leen di nuyu ak mbooloo yi nga xam ne itam teew nañ fa, représenté muqaddam yi dëkk ci foofu yëpp te bokk ci jamaam wala seen jamaa ñoom ñooñu. Maa ngi nuyu itam ñi nga xamante ne bii ñépp rek teew nañ, di leen sant ak seeni représentant. Maa ngi leen di sant ci seen teeru bu rafet bi ñu teeru. Maa ngi leen ciy sant. Maa ngi leen di sant ci seen teeru bu rafet bi ñu teeru. Mu ne première fois bi ma ñëwee Gabon, ku ñuy wax Thierno Arouna Sow moo ma fi invité woon, muqaddamam la woon. Wax nañ ne mooy nit bu ñuul bu njëkk a jàpp ci Mawlana Cheikh Uldul Xayri, yal na ko Yàlla yërëm, ma nga fëre ca Xayra Laaw ca Fuuta. Mu ne moo ma invité woon ma ñëw ak Thierno Daouda. Mu ne bii yoon nag ñëw naa uysu oote Thierno Nourou Sall, mooy Cheikh Nourou Sall, ak Thierno Alpha Sow, mooy Cheikh Alpha Sow. Mu ne oote yii yëpp, mooy bu njëkk baag yii yëpp, oote yëpp ci Yàlla rek la, ngir Yàlla, ñeel Yàlla, jëm ci Yàlla. Kon oote yi du doon oote kaay jël si xaalis, waaye oote Yàlla rek la. Comme ni nga xamee ne Cheikhul Islam El Hadj Ibrahima Niass fu nekk si àddina bi ayu na fa ay oote, te oote yëpp Yàlla képp la woon. Mos ta tukki ngir alali àdduna. Cheikh tam nee na doxam bii nii ak oo biñ ko oo yëpp du doon dara lu may ngir Yàlla. Allahu akbar. Moom tam du dox mukk lu may ci Yàlla rek la jëm. Moo tax mu ne maa ngi leen di sant, di sant itam gouvernement bi, di sant itam pouvoir yi nekk ci dëkk bi yëpp. Gouvernement bi, Omar Bongo su ma juumul moo jiite woon Gabon. Jamono boobu mu fay dem, Omar Bongo moo fa ne, gannaaw ga doomam moo fa nekk, Ali Bongo. Tey nag yaakaar naa coup d'état mu jëm na fa am ba yëfi soppeeku. Waaye ñooñu ay kilifa yoo xam ne ñu jege woon njabootu Cheikh Ibrahim gii nekkoon fa la, muy muqaddam Cheikhul Xayri yi nekkoon foofu ca Gabon, ñu jege woon gouvernement bi. Moo taxoon seen liggéey jafewutoon foofu, ndax ñi yoroon ukoma ba am na ci ñoo xam ne sax ci seen ay taalibe lañ bokk. Loolu sant Yàlla la. Moo tax mu ne maa ngi gërëm ukoma bi ak sulataat yi. Bu dee Sénégal la, sulataatu salaasa moo fi am, mooy pouvoir judiciaire, pouvoir législatif, pouvoir l'exécutif. Ñetti pouvoir yooyu mooy sulataat yi gën a am solo ci réew mi, institution yi gën a mag ci réew mi. Kayta, mooy pouvoir l'exécutif, pouvoir législatif et pouvoir judiciaire. Xam nga nag jàngoo tubaab man, waaye noonu laa ko mën a waxee. Gars yi nag nee nañ quatrième pouvoir mooy média. Média mooy quatrième pouvoir. Quatrième pouvoir lu doy waar la. Mbaa yëg nga ne quatrième pouvoir, lépp lu ñuy tabax mën na koo yàq ci 2 minutes. Fee lay génn léegi wax loo xam ne mën naa taxalam réew. Moo tax média, képp ku ci nekk war ngaa sérieux quoi, war ngaa sérieux, war ngaa sérieux, war ngaa jàng li ñuy wax civisme. Du dëgg? Parce que li nga yore mën naa taal àddina. Kon war nañ laa xamal luy àddina ba nga xam lu war a génn ak lu warta génn, fu mu war a génnee ak fu mu warta génnee. Du dëgg? Seex na maa ngi gërëm gouvernement bi ak sulataat yëpp rek. Mbooleem gouvernement Gabon yëpp gërëm naa leen. Lu tax ma leen di gërëm? Li nga xam ne defal nañ ñu ko ci rafet ak teeru ak sécurité ak jàmm, bañ sax ci seen dëkk bi ci jàmm ak salaam. Mu ne maa ngi ndokkeel suma bopp, di ndokkeel jamaa bi yëpp, suñ jamaa yi fi nekk yëpp ñu ngi leen ndokkeel. Wax nañ ma suma benn mbokk bu nekkoon Gabon, man suma rakk nekk na Gabon presque li waaj a mat 10 at, suma papa nekk na Gabon lu ëpp 20 at. Waxuma suma papa bi ma jur, rakkam laa wax. Taalibe Cheikh Ibrahim la moom tam, ànd ak ne kooka sax moom suma papa boobu, boo delloo ci waajuram, Daanaka duutoon taalibe Baay, wante moom taalibe Cheikh Ibrahim la woon. Nee na ma Gabon la fa nekk ci juma, bu dee 100 la, 98% yëpp jamaa Cheikhul Xayri ñoo ko taxawal Gabon. Mu ne ma am na fa ñett juma yoo xam ne ña ko fa taxawal bu moyee yooya, ña ko fa taxawal mooy taalibe imam Cheikh Tidiane Ibnu Seydi Ali Cissé mi. Sëñ bi, loolu liggéey bu rëy la, te loolu ci résultat yi liggéeyu Cheikhul Xayri yi muy liggéeyal Baay ci la bokk ca Gabon. Nga dem ba tey bu ñuy compter mosquée yi nekk ca dëkk boobee, ña ëpp ci ña koy jiite, bu dee 100 la, la ëpp ca 100 ba yépp ci mbooloom Cheikh Uldul Xayri ñoo ko jiite. Kon loolu jar naa ndokkeele wala jarul ndokkeele? Jar naa ndokkeel kay. War nañ ko cee ndokkeel, war nañ koo ñaanal Yàlla. Su fekkoon ne Cheikh Ibrahim ñim am ñëpp te ñuy oote ne moom lañ ànd ak, góor-góor la woon nañ ba tasaara faydu bi, yokk ko, yaatal, dafay mat fu ne lay egg, waaye ay nit a ko yóbbu. Jinne yi ña ngay def seen wàll, ñun gisuñ jinne, amuñu affaire jinne. Waaye bi bàyyi di wax Alassane Ndiaye ca kër yor na ko wal faydatu ta'umul afaq bi hawlillahi wa quwwatihi. Faydu bi dana mat goxe àddina bi yëpp. Duwut ne faydu bi dafay toog di naaw di dem, ay nit ñoo koy toxal, kenn koy jël jox ko nit, kooko jox ko nit, kooko jox ko nit, kooko jox ko nit, ba mu egg fu mu war a egg. Wala saa yu noonu lay demee. Soo demee Gabon, Congo, dëkk yooyu moom mën naa wax ne la fay lislaam, la fay tariqa tijaani, la fay faydu Cheikh Uldul Xayri, Yàlla may na ko ca loxo bu gudd ci liggéey bu yaatoo yaatoo yaatoo. Kon li koy firnde rek mooy xutbaam bii may jàng nii, Gabon la ko defee woon. Bu ko defee mu ne gërëm naa leen, maa ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel suma bopp. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla jàpp suñu loxo ñun ñëpp, teg ñu si yoonu siraatal mustaqim. Amin. Mooy ihdina siraatal mustaqim rek. Ndax kat siraatal mustaqim dafa jafe. Kayita bu yomboon konoon jarut bés bu nekk boo julli nga de ko def, boo ko defee suba rek doy na, jarut def ngoon. Waaye juróomi julli yëpp da nga def ihdina siraatal mustaqim. Lu tax? Parce que tegu ci yoonu siraatal mustaqim dafa jafe de, njub fa jafe lool. Moo tax Cheikh lim njëkk a ñaan Yàlla gannaaw bu mu leen ndokkeelee ñaanal leen ba pare, dana maa ngi ñaan Yàlla ñun ñëpp Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu siraatal mustaqim, Yàlla nañu Yàlla teg ci li nga xam ne mooy yiwu àddina ak yiwu àllaaxira. Amin. Mu ne nag maa ngi sant ñëpp, ñëpp maa leen di sant. Ci turu kan? Mu ne ci turu Madina Cheikh Ibrahim. Voilà. Discours bi bi mu déparé ak ñaan gi ba mu pare rek daf ne maa ngi sant ñëpp ci turu Madina Cheikh Ibrahim. Kay tax xam nga luy loolu? Mooy yéen ñëpp maa ngi leen di sant ci turu Baye Niass. Madina Cheikh Ibrahim mooy Baye. Mos naa dégg Cheikh Abdoulaye Muntaka, suma xarit, suma soppe, suma sëriñ, directeur général bu rajo Baye FM, mu nettali mu ne benn bés dafa am ku ñëwoon, dañ ko nettali. Ki ko nettali nag moom fàtte naa ko, waaye moom fàttewu ma moom ne moom waxoon lii. Mais dafa am ko mos a wax ne dafa am benn bés Mawlana Cheikh Ibrahim nekk këram lew na, oto gouvernement yi PMP bi utal si Madina. Ñu ne loolu la, ñu ne ah gaa yi kat ñoo jëm Madina di la seet si. Mu ne xanaa ñoom xamuñ ne Madina ngi fii. Madina. Moo tax Cheikh bi muy ndokkeel daf ne maa ngi leen di ndokkeel ci turu Madina Cheikh Ibrahim, ay bi ismi Cheikh Ibrahim. Maa ngi leen di gërëm ci turu Cheikh Ibrahim. Yéen ñëpp tam maa ngi leen di gërëm ci guru Cheikh, turu Cheikh Ahmad Tidiane, turu Faas, turu Faas, Faas bu ñu koy wax Cheikh Tidiane tax. Maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp ci turu aalu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moo ci turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw sëñ bi, xam nga loolu nu muy tekki? Mooy man su ma dox, su ma yëngutu, su may dal, samay guddi Su may bëccëg ci ñett yi rek laa ko teg, teguma ko ci ñeenteel, amut ci man. Ah sëñ bi, ku xamut xamut de, billahi ku xamut xamut. Laa ilaha, ak a neexoon ñëpp xam. Nee na maa ngi leen di sant ci turu Madina Baye, Madina Cheikh Ibrahim. Maa ngi leen di sant ci turu Madina Fass. Maa ngi leen di sant ci turu alu bayt rasul yusiru ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi leen di sant beneen yoon ci turu lislaam ak ci turu jullit ñi. Maa ngi leen di sant ci turi tariqa tijaniya. Maa ngi leen di sant ci turi faydatu tijaniya. Maa ngi leen di sant nag ci turu waa Boubacar. Waa Boubacar tam am nañ cant di, waa am nañ cant. La ilaha illallah. Hey, sant na leen ci cant yëpp rek, ñeenti cant yëpp dikk na, mooy cant gu mat gi nag. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla dimbale ñun ñëpp, fay ñu li nga xam ne ñu ngi koy liggéey ak yéen li ngeen liggéey ci usnul istiqbal, teeru bu rafet bi ngeen ñu teeru ak ganale gi, yooyu yëpp Yàlla na leen ko Yàlla fay, fay bu gën a rafet. Amin, Yàlla fay na leen ko. Ñooñu may wax yëpp ci teraanga lañ dund, ñu génn àddina sax ci teraanga lañ dee. Mu ne nag wa uzakkirukum, waxtaan baa ngay commencé de. Xam nga nag Keita, wax dëgg Yàlla nag nit ku nite soo demee ci dëkk ñu dalal la, tatagal la, yombalal la yoon wi, kenn waxu la ne doo dugg suñu dëkk. Ah sëñ bi, te bu neexoon état mu ne doo fi dugg, te renseignements généraux yi am nañ information yëpp, xam nañ kii ñëw lan la ak kan la, ndax njabootam nga fa nekk la ñuy làkk, renseignements généraux yi dégg nañ ko. Du dëgg, kenn xamul ñaata Gabonais tey ñoo nekk taalibi Cheikh Ibrahim, kenn mënu koo lim, te ñun ñëpp Yàlla nga ko jaarale ci buntu Mawlana Cheikh Ibrahim uldul xayri hafizahu llahu wa raahu. Cheikh loo leen di fàttali? Mu ne maa ngi leen di fàttali li Yàlla waxoon ci alquran ne yéen de yéenay xeet bi gën ci mboolem xeet yi Yàlla mos a génnee. Kon mu ngay fàttali nga xam sa bopp. Doomu aadama xam sa bopp mooy lan? Te ku nekk war nay laaj boppam man maay kan. Jullit war nay laaj boppam man maay kan. Boo laajee sa bopp man maay kan, réponse ba mooy yow mi oote ne yow yaa topp li yonent bi toppoon, war ngaa xam sa bopp de. Taalibe Tijaan bi war naa laaj boppam man maay kan. Yaa wax ne li Cheikh Tidiane gëmoon te na ca calaane, kon war ngaa xam yow yaay kan. Taalibe Cheikh Ibrahim bi kasaalika war naa laaj boppam man maay kan. Su ko defee nga xool la Cheikh Ibrahim nekkoon nga ne ca. Yow mi oote ne taalibe Cheikhul Xayri nga tam way ngaa laaj sa bopp man maay kan, nga xool Cheikh li muy defee ak na muy waxee nga defee ko. Mu ne Yàlla ne yéen yéenay xeet bi gën ci xeet yi. Li leen ko may mooy da ngeen di digle lu baax di xaaye lu bon. Ema leen te ngeen gëm Yàlla nag. Léeg-léeg nit sax dana digle lu baax di xaaye lu bon waaye gëmul Yàlla, kon perte na, zéro la. Kon sartab njëriñ gi ak sartab gëneel gi, sarta gi xeeti yonent bi gënee yeneen xeet yi, la ca jiitu mooy gëm Yàlla. Ñaareel ba mooy digle lu baax di xaaye lu bon. Waaw, digle lu baax xaaye lu bon. Cheikh na ne kon man tam maa ngi leen di fàttali ne na ngeen xam ne yéen a bokk ci xeet bi gën ci xeet yi. Ba ngeen te bokkee ne li koy firndeel mooy dee leen digle lu baax di xaaye lu bon, ba pare ngeen gëm Yàlla comme ni ko Yàlla waxee ci Alxuraan. Mu ne ba tey Yàlla waxaat na ci Alxuraan ne wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayr, na am ñenn ci yéen ñoo xam ne benn mbooloo boo xam ne ci yéen dañuy jug di oote jëmee ci mbaax, di digle lu baax di xaaye lu bon, ba pare gëm Yàlla. Seet, waaw, ma ne kon mbooloo jug di oote ci Yàlla mënut a ñàkk, ndax ndénkaane Yàlla la. Waaye waxul ñépp rek ñoo ko war a def, ndax ñépp mënuñ ko. Damay wax toujours ci commentaire ne ba li xoo ani moom ñëpp, képp kuy jullit mën nga ko, ndax képp kuy jullit xam nga benn baat bu baax boo xam ne mën nga koo waxal nit, jottali ko. Waaye wal takun minkum ummatun yad'una ilal xayri nag borom xam-xam yaa ko mën, ndax ñoo jàng-njàng mu hegg foofee, ñooñu nañ ko def. Yaa xam ci làkk boo ko jàngee, waaye na nga xam xam-xam, mën a digle lu baax, aay lu bon. Cheikh mu ne maa ngi leen di fàttali li Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax. Te kat Cheikh Tidiane doon na wax ne man Cheikh Tidiane daan wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk na yonent, xam ne yonent la. Boobu Adama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Ah, yonent bi, ndax xam nga lu Yàlla njëkk a bind? Mu ne ko Yàlla ak yonent xam. Mu ne ko awalu maa xalaqa Allaahu nuuru nabiyaka wa min nuuri xalaqa jamii al asiya. Seet tët tët tët, li Yàlla njëkk a bind mooy leer ak sa yonent bi. Gannaaw ga la Yàlla bind li nga xamante ne bii taarkalla macha Allah moo topp ci leer ak yonent bi. Kon li Yàlla njëkk a bind mooy leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw loola la ca topp ca la topp. Laaj na ko feneen, wala Omar la ko laaj: al taalamu man ana? Ana allazi xalaqani llahu qabla an yaxluqa al asyaa. Xam nga man maay kan? Réponse ba mooy déedéet, xaw ma yaay kan de. Mu ne maay ki nga xam ne man la Yàlla bind balaa bind tus. Mu ne man yonent laa, ma xam ne man yonent laa, te Aadama mu ngi ci diggante ndox ak ban. Feneen sax, wala Aadam wala ma wala al ars wala al kursi wala al lawx wala al qalam wala wala ba mu jeex. Mu ne man ki Yàlla njëkk bind man la. Boobu waxuma Aadama, waaye ban bañ ko bindee sa amagut, suuf amagut, asamaan amagut, xaras amagut, kursi amagut, xalam amagut, wamaa yasturuuna amagut. Te Yàlla wax na nuun, ñu ne ah, wal qalami, ñu ne ah, wamaa yasturuun. Kon nuun wal qalami wamaa yasturuuna ngoog, nuun wal qalami wamaa yasturuun, ñetti yëf a ngi foofu. Xaari fi ne yaa ngay naaw di dem cay. Wa kuntu urufan aliyatin wa astura ay wa ma yasturuun. Foofu laa ci mën a yem nag. Télé bee tax ah Caam Fuuta. Mu ne wax na moom Cheikh Tidiane radiallahu anhu tam ne nekk naa wali yu, man xam naa ne wali yu laa. Adama kasalika mu ngi ci diggante ndox ak ban. Mu ne comme ni ko Cerno Ibrahim Diallo wax, Cerno Ibrahim waxee, Cerno Ibrahim nag Diallo gi andiwuñ ko, waaye ragal naa, wóoruma nag, wax dëgg Yàlla mënuma insister ne moom la, comme ni ko Cerno Ibrahim waxee, waaye dama ragal ne Cerno Ibrahim Diallo lay wax. Mën na am tukki moomu mu ñaareelu yoonam bi ci Gabon moom la àndaloon, parce que ñun jamaa Cheikh xamuñ ko ñuy wax Cerno Ibrahim. Su mooyee Cerno Ibrahim Diallo xaw ma ko de, mën naa am nag mu am beneen. Noonu laa ko mën a waxee, bu ma gisoon Diallo gi man ci insister. Mu ne Cheikh doon na wax ne Cheikh Ibrahim tam wax na de, bi gaa yi waxee seen kuntu kuntu yee yëpp, mon ne bi kan si yetin aw kuntu qabla taarufi taaraka min sa sirri ma kaana saakina. Ah, bi zaaka badat tastitu min nawi sirrihi wa lixtuhu min zaaka zamani ila huna. Xam nga gaa yi yëpp kuntu kuntee nañ seen kuntu yëpp teg, bàyyi na nag kën suba nag xoola man maa fa newoon wala fa laa newoon wala sax nekkoon naa. Waaw, bu la neexee de, fekkee attanoo ko nekkoon naa, boo ko attanee nga ne fa laa newoon, xat kunt fa laa newoon. Balaa taarifoona di am maa ngi fa, fa nga xam ne fa la sirru ba déparé, sirru bi nga xam ne dafa daloon, yëngutu wutoon, départ wutoon, nekk benn place rek, foofa maa ngi fa, maa nga fa langaamu foofa depuis booba ba fii nii. Dañu fa te du fa dëñ, ndax ma sala rasulullahi yataraqa fi butuni al butun ata al an alladina yaarifuna al butun. Hunaka ma yusama bizuhur wal butun wa butun al butun. Ida kana rasulullahi yataraqa fi butuni al butun fala shakka annahu yataraqa fihi fihi fihi. Foofu laa mën a yem de, du ma ci jàll. Hey, su ko defee Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ne itam Cheikh Ibrahim waxoon na loolu, mooy bi kën seetan aw kuntu. Mu ne am na waxi Cheikh Tidiane waxoon sax mu tolloog li bàyyi wax ayna barhaamu wa ma barhaamu ata fannaw fi hubbihi fahaamu. Ana barhaamu moo luy barhaamu ba ngeen jeex ci barhaama nii ba jeex ci moom ba gëlëm. Cheikh mu ne loola lu ko firi mooy bayti bu ci topp, wallahi lawla annani fanaytu fi cheikh ahmada xayaa an mittu. Mu ne looloo firi ayna barhaamu. Dégg nga wax ji de, Dégg nga wax ji? Mu ne ayna barhaamu ji la ca topp moo ko firi. Cheikh mu ne la ca topp moo ko firi, mooy barhaamu amut ku am Cheikh Tidiane. Moo tax mu ne qaala cheikhu ayna barhaamu wa ma barhaamu hata fannaw fi hubbihi wahaamu. Albaytu allazi yufassiruhu aydan wallahi lawla annani fanaytu fi cheikh ahmada haya an mittu. Mu ne li ko firi, li firi ayna barhaamu jooja ak wa ma barhaamu ata fannaw fi hubbihi wa aamu. Cheikhul Xayri mu ne li ko firi xam nga mooy lan? Mooy lan? Mu ne ah lawla annani fanaytu fi cheikh ahmada haya an mittu, su ma jeexutoon ci Cheikh Tidiane danaa dee kersa. Loolu lay loolu junj la, dégg nga ko yow mi dégg xam nga. Mooy kon man new ma fa, Cheikh Tidiane fa ne. Yàlla nañu Yàlla fayal bàyyi. Kullu harakati cheikhi ma ngay ñëw de. Nee na maa ngi leen di yëgal yéen waa Gabon ak mbooloo mi fi teew yépp ne mbooleem yëngutu Cheikh Ibrahim yépp Yàlla rek la. Dundam bi yépp firi na loolu nag. Lu lay wan ne la yëngatu Cheikh Ibrahim yi ak dalam yi yépp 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 du dara lu may bëgg Cheikh Tidiane, bëgg Rasulullah. Loolu mooy dundu Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim. Cheikh lu ko firi, mu ne li ko firi mooy ay wëyam ak ay jëfam. Wëyam yeeg jëfam yi moo firi ne nekkutoon dara di ko yëngal lu may Rasulullahi ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Li ko doon yëngal moom Cheikh Ibrahim, doxam gi pour Rasulullahi la, doxam gi tasaare l'islam la, doxam bi tasaare tariqa si Ahmad Tidiane la ak fayda bi ko Yàlla may. Moo tax Cheikh mu ngay wax ak waa Gabon naan leen diwaanu Cheikh Ibrahim yi firi na ne Cheikh Ibrahim Rasulullah rek la bëgg, waaye diwaan yi mu def ci tagg Cheikh Ahmad Tidiane itam firi na loolu. Mu ne ba tey liy tegtale loolu mooy lan? Wa haadihi al mahabbatu, bëgg gi Cheikh Tidiane, Cheikh Ibrahim bëgg Cheikh Tidiane ak Rasulullah. Cheikh mu ne wa haadihi al mahabbatu, mbëggeel googu tadullu ala mutabaatihi lahum, mbëggeel ga la muy tegtale rek mooy ñoom rek la topp, ñoom rek la topp. Waaw, man yow rek laay topp. Léeg-léeg nga dégg dajee kenn mu ne man moom yow rek laay topp, booy wax nangam nangam yow da ngaa jar a topp, ñii ñoo jar a topp. Ah sëñ bi, ah ndeysaan, fii réew mi moom ku nekk am na ñooy topp, ku nekk rek am na koy topp. Waa réseaux sociaux yi ah ku nekk am na ku muy topp. Waaye mu ne moom Cheikh Ibrahim moom toppul kenn, ku mu topp Cheikh Tidiane Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom rek la am ak affaire. Ah ak foofu loolu fu ko Cheikh Ibrahim waxee Cheikhul Xayri, mu ne Cheikh Ibrahim wax na ne man de am naa ñaari sëriñ. Suma sëriñ ci zahir mooy alkitaabu wa sunna, mooy alquran ak li yonent bi andi ak wax yonent. Xam nga yoon alquran ak yonent foofu amul benn différence, ndax Yàllaa ñu wax ci alquran ne lu yonent bi andi rek maa ko jël leen, lu mu leen xaayee baleen. Kon kay moom mooy yonent. Te sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laaj nañ ko maa hiya axlaaqu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa yaqulu wa kaana xuluquhu alquran. Waaw, jikko yonent yi lan la? Mu ne jikkoom de moom moo doon alquran. Kon su dee waxee, su baay waxee ne suma sëriñ bi mooy alquran ak sunna, ah mooy li Yàlla wax ak li yonent bi wax, li Yàlla wax ak li yonent bi wax amul benn différence. Léegi nag am na ñuy oote ne ñoom ay qur'aani yoona lañ, waaye ay kazaabi yoona lañ, waxuñ dëgg. Qur'aani yoona weddi li yonent bi andi. Kon booy jàngate alquran bul jàngati wa maa ataakumu rasulu faxuzuuhu, dindi ko. Qul in kuntum tuhibbuuna Allaha fattabi'uni yuhbibkum allah, bind ko. Man ataa Allaha faqad ataa rasul, dindi ko. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, dindi ko. Comme yow qur'aan yoon nga kay amoo affaire yonent bi, ñii ñoo kon, ñii ñoo dof. Dem leen jàngi nu joomul udaa bu bàyyi, ngeen xam ne kenn mënta dem ci diina ji bàyyi Rasulullah. Billahi kenn du Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Wax ji bëri na rek. Qur'aan yi yoon, qur'aan yoon mooy lu alquran wax rek la ñuy jël. Kon kay waroo bàyyi yonent bi. Yaa ayyuhal lazina aamanu atii'u llaaha wa atii'u rasula, lu ca topp wa ulul amri minkum. Nga ne man lu qur'aan waxul jëluma ko. Nooy toppee nit ki te li muy wax ak li muy jëf soxla woo ko? Ñooñu duñ qur'aan yoona, ay saytaani yoona lañ. Fuluus lañ bëgg, fuluus, xaalis. Ñu ngi yàq nag, ndax am nañ doole nekk ci internet bi di wax lu leen neex, bay influence ay nit. Man gis naa kenn koo xam ne fexe nañ ba influence ba yóbbu ko sax màkk.
Maa la ko wax. Ñëw na, dajee nañ man ak moom, dajee bu saf sàpp ci benn place. Borom place ba xam na dajee ba saf na wala safut. Ah, ala kulli haal, dëgg-dëgg Cheikh Ibrahim radiallahu anhu nee na mbëggeel gi Baye Niass bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li koy firndeel mooy topp gi mu ko topp, te loolu waxal na ko boppam ne man ñaari sëriñ képp laa xam. Dégg nga mooy lan? Alquran ak sunna mooy sëriñ bu njëkk bi. Sëriñu ñaareel bi mooy Cheikh Tidiane laa yufaariquni lahzatan, man Cheikh Tidiane di tàqalikoo man benn seconde, benn cars Cheikh Tidiane di tàqalikoo man. Lam ja teg mooy wala yujud afamu bihima minni, doo leen gis, doo leen xam ku ma gën a dégg alquran wala mu gën maa dégg wax yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mooy kay maa raw ñëpp ci yonent bi, maa raw ñëpp ci alquran. Baay xam-xamab Yàlla moo ci raw ñëpp nag, ku man di doon moo la ci raw. Ndax nee na maa gën a maa raw, doo gis mukk mukk ku ma gën a dégg alquran ak gën maa dégg yonent. Luy yonent mooy wax yonent, d'accord, waaye yonent ci jëmmi boppam kenn gënu koo dégg. Baay Cheikh Tidiane mooy sama sëriñu baatin bi, du dàqali kooku man benn charge. Yaa man yuridu tijaani ay musafaatan fi bayti barham tul fiha mukafaatan. Comme yow mi seet Cheikh Tidiane, hee kaay bul sonn, demal bayti barham, dugal néeg barham rek, booy dugg rek ka nga njëkk seen kooka mooma, boo ko joxee loxo jox nga ko Cheikh Tidiane. Laa ilaha illallah. Noo kii mbiram mi kéemaane na. Cheikh mu ne sëriñ biñ topp muy Cheikh Ibrahim, yëngatoom yëpp rasulullahi la, yëngatoom yëpp Cheikh Tidiane la. Cheikh mu ngi fàttali waa Gabon ne leen Yàlla wax na ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Su ngeen nekkee di bëgg Yàlla topp leen ma man yonent bi, su ngeen ma toppee Yàlla bëgg leen. Ndekete ah bàyyi fa bëgg Yàlla bëgg ko, ndekete moo tax mu topp yonent bi. Ndax kenn mënut a am mbëggeel Yàlla te toppoo yonent. Ku bàyyi wax yonent moom foo jëlee mbëggeel Yàlla, mbëggeel iblis ngay am de. Kullu zalika yatatalabu minna ida kunna nuhibbu llaha an nuhibba Rasulullah. Lii lépp nag li muy sàkku ci ñun mooy, li bàyyi di sàkku ci ñun mooy, ak wax ji yëpp li muy tekki mooy, suñ bëggee ne suñ fexee ne dañaa bëgg Yàlla, firnde bi mooy topp yonent bi képp. Waaye bëgg naa Yàlla te du ma topp yonent bi, da ngay nax, da ngay naxe. Waaw, suñ bëggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koy topp. Yàlla wax na ne walladina amanu ashaddu hubban lillah, ñi gëm Yàlla ñoo gën a bëgg Yàlla ñëpp. Ku la ëpp iman rek moo la gën a bëgg Yàlla. Mu ne bëgg Yàlla nag lu muy tegtale, lu koy firndeel mooy topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon nee na lii mooy suñ mahabbatuna, lii mooy suñ bëggeel, lii mooy suñu relation ñun ak suñu relation ci Yàlla mooy lan? Topp bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp ko, bëgg Cheikh Tidiane topp ko, bëgg Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass topp ko. Mu ne fal najtahid fi zalika, nañ farlu ci loolu. Kon Cheikh bi mu demee Gabon, xut boobu fa naan leen kaay leen jël xaalis ak kaay leen def lii, kaay leen def lële. Waaye li Baye Niass di jàngale ci Madinaam gi ak bu génnee bitim réew la muy jàngale, Cheikh Ulul Xayri bu génnee bitim réew loolu rek lay jàngale. Ci lay ñaax nit ñi te ci la ne nag, moom amul ñaari kanam, lim gëm rek ci la ne. Bëgg nga ko moom ci loolu la ne, bëggoo ko ci loolu la ne, xam nga ko ci loolu la ne, xamoo ko ci loolu la ne. Te noonu la àddina tëddee. Àddina sax kan moo am daraja ñëpp di lay bëgg, loolu fa mën a am. Loolu kenn mënu ko am. Rasulullah Yàlla mi bindee fi sax am na ñoo xam ne faale wuñ ko, mais loolu du problème. Yow l'essentiel, yow boo bëggee dara na nga xam fula rek topp ko, te li nga topp tam xoolal fi mu la jëmee. Kii waxam lépp gën laa yokkal mahabatu Cheikh Ibrahim la, yokkal la mahabatu Cheikh Tidiane wa mahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mos naay wax ak benn kilifa mu ne ma yéen lu ngeen toppee Cheikhul Xayri? Mu ne ko Yàlla yonentu Cheikh Tidiane. Mu ne ma loolu la ñëpp toppee ñëpp di. Ma ne ko kon bàyyi ñu koy hay, loolu kay kon garaaw, fekkee ñëpp loolu lañ ko toppee kon kay jarul laaj, c'est pas compliqué. Xanaa nag yëfam yi dafa rax leneen nag, am na leneen lu ci rax nag, dëgg la.
Nga leneen lu ko Yàlla may loo xam ne mayu ko keneen. Loolu tam loolu jag ak Yàlla la, maa tey Yàlla la, loolu Yàlla la neex mu defal ko boppam. Kon mu ne maa ngi leen di lii nag moo leen wax nii, suñ sëriñ si lii nag la ñuy ñaax nit ñi, mooy lan? Fexe ba dëgëral seen relation ak Yàlla mi leen bind ak Yàlla mi leen wërsëgal. Bépp sëriñ boo ànd muy dox sa digganteeg sa borom, ba ko fa. Luy dox sa digganteeg sa borom, jaamu Yàlla jot nga war a dem jaamu ji Yàlla, mu xañ la jaamu Yàlla, ba ko fa. Kooku du sëriñ, seytaane la. Topp Yàlla, def ndigal Yàlla jot mu bëgg la koo xañ, ba ko fa. Xam ne kooku du sëriñ, seytaane la. Wax naa la ne Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass wax na ne ñetti sëriñ a am. Sëriñ boo xam ne li neex taalibe bi rek la bëgg, parce que bëggu koo ñàkk, ak sëriñ boo xam ne li neex bakkanam bi rek la bëgg, ak sëriñ bi nga xam ne li neex Yàlla rek la bëgg. Sëriñ bi nga xam ne li neex Yàlla la bëgg, kookooy sëriñ. Ñeneen ñi des ñëpp seen seytaane bopp lañ. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yàlla buñ gis sëriñ su mel noonu ñun, Yàlla buñ leen xam sax nag. Alhamdulilah, ñun sëriñ si ñu ànd ak Yàlla rek lañ ñuy wan. Mu ne sëriñ si seen tegtal mooy tabaxal la relation sa digganteeg sa borom, borom bi nga xam ne moo lay wërsëgal. Te loolu alquran la: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduni. Yàlla ne man binduma nit ak jinne lu dul ngir ñi jaamu ma. Bëgguma ci ñoom, maa uridu minhum min risqin wa maa uridu an yut'imuni. Man maa leen di wërsëgal, moo tax soxlawu ma ci ñoom lekk, soxlawu ma ci ñoom naan. Bo déedéet, soxlawu ma ci ñoom wërsëg, soxlawu ma ci ñoom lekk. Luñ may leel, man maay leele, maay maye wërsëg. Ku ma xañ, ku ma tëjal sa robinet bi, boo bësee dara du xelli. Comme ni nga xam ne sëtadoo bee buñ ko tëjoon, kër yi am robinet yëpp te aju ci SDE wala Sen'Eau tey, ah, buñ tëjee sëtadoo ba, loo am robinet lu mu bees bees, loo yaatu yaatu paan, loo yaatu yaatu bërigo, boo bësee ba sonn ndox du toq. Lu ko waral? Parce que dañaa tëj fa yëf yooyu génnee lañ tëj. Yàlla tam wërsëg wu nit xam, xamal ne Yàllaay may wërsëg, nit mayewu ko. Yàlla mooy ar-rasaaq, mooy wërsëlaat goon kii, soxlawut ku ko wërsëgal, parce que moom walaahu xaniyun anil alamin. Yàlla fa xoomal, soxlaalu kenn toq, ñëpp ko soxlaal nag, waaye moom soxlaalu kenn dara, kenn du ko yokk dara te mooy yokk ñëpp. Ah, mu ne wa rabbun ka haada yambaqi an nuhibbahu. Waaye comme borom bu mel nii nag dafa jaadu nga bëgg ko. Loolu la Cheikh wax de. Mu ne ko am borom bu mel nii jaadu na nga bëgg ko. Ah, wa an nusira tilka al mahabbatu fi mahabbati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naka la ñuy feeñalee mbëggeel gi ñu bëgg Yàlla? Cheikh mu ne mahabbatu rasulillahi ni ñu koy feeñalee, mahabbatullahi gi ni ñu koy dëggalee, mooy ñu bëgg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga de, fi mutabaati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, topp yonente bi. Waaw, feeñal bëgg Yàlla gi, topp yonente bi rek ci lañ koy jaarale. Ban heure jot? Ma xool ñaata une minute lañ amagu. 51. Ah, léegi heure bi jot de, 18, 19 heures jot na. Ah, 18 heures 3. Kon heure bi des na di. Ban heure jot nga ne? 18 heures 3. Heure bi des na lool. Kon mu ngi noonu, borom bu mel nii nga xam ne moo lay wërsëgal, moo la bind. Cheikh mu ne li jaadu borom bu mel nii nii nii, li jaadu mooy bëgg ko te feeñal mbëggeel gi ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lidalika darasna as-sariata. Lii moo tax ñu jàng sariya. Biñ jàngee sariya moo ñuy jàngal naka la ñu war a toppee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jàng tariqa bi, ah, fiqu tariqa bi yëpp ñu jàng ko. Lu tax? Pour mu waxal ñu naka la ñu war a toppee Cheikh Tidiane. Ñu jàng fayda bi. Lu tax? Li naarifa kayfa nutaabiu Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, li anna mutabaata Cheikh Ibrahim radiallahu anhu wa mutabaata Cheikh Tidiane radiallahu anhu hiya mutabaatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam haynan bi aynin laysa indana illa haada. Ah, waaye xutba Gabon bi neex na de, gars yi. Ah, yow mii laajte Cheikhul Xayri li mu wax, dégg nga xutba bi yam, damal dugal rôle adab nga déglu xutba bi. Cheikh mu ne ah, fu ma toll na ti waay, mu ne dañoo jàng mbiri faydu bi pour xuut si lool. Nata'ammaq fi lfaydati li naarifa kayfa nutaabiu cheikh. Dañoo xóot ci faydu bi. Lu tax?
Moo tax waaja ba mu ko ba muy door xasidaam bu reef booba ne qad kaana tawdan fi sariati saamiqan wala urusuqun fi l haqiqati ahmaqu ahmaqu ahmaqu. Waaw, moo tax mu ne ñun tam nataamaqu, gis nga de, waaw, wala xurusuqun fi l haqiqati ahmaqu. Cheikh Ibrahim mooy doju pàkk ndën jox doj bu ngand bu dëgër boobu nga xam ne dafa dëgër këkk, ngand rëy lool, fees dal àddina. Nee na noonu la mel ci sariya de, waaye aqiqa boo fa demee da nga ko fa fekk fa la gën a xóot. Moo tax Cheikh mu ne ñun dem nañ xóot nag, bu ñu bëggee topp Cheikh Ibrahim nañ xóot ci fayda bi. Lu tax ñu xam naka lañ war a toppee Cheikh Ibrahim. Mu ne topp Cheikh Tidiane ak topp Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu amul sikk ne mooy topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam aynan bi aynin, amul benn différence. Topp rasulullahi doo topp Cheikh Tidiane topp Cheikh Ibrahim, nee na mooy topp rasulullahi aynan bi aynin. Laysa indana ila hada, ñun nag amuñ dara lu may lii. Waaw, ko am leneen jëlal, ñun lii lañ am. Moo tax maa ngi ñaan mbokk yi ànd ak Cheikh Ibrahim dul xayr di ko askano, bu la alal àddina jaral dara, sa sëriñ de ootew daray àddina. Xutba bii de ku ko jàng, xutba yi ñuy jàng fan yi ci groupe bii, man dama ne woon dafa yell nit ñëpp partagé ko mu egg fu nekk ci àddina pour nit ñi xam Cheikhul Xayri li muy wax lan la. Dëgg la, am nañ droit ne mooy xalifa Yàlla, parce que ñun dañaa dem seeti ko, bàyyee digle ne seeti leen ko, ñu seeti ko. Du dëgg, yow kay comme seeti woo, ku seetu doo gis. Buñ ne woon dara dafa réer fii, ah nit ñi toog di ko jeex di ko seet, yow nga dem taxaw fële, yow du yàgg ba nga gis, parce que yow seetoo, waaye ñi seet ñooy gis. Dëgg la wala dëgg? Loolu moom kum neex tam nga nangu ko, kum neex nga weddi ko, waaye Cheikhul Xayri xalifa Yàlla la. Ah ñi ko gëm gëm nañ ko, ku ko gëmul nag bu la Yàlla mayee jàmm génn si rek, te dëggal moo gën weddi, parce que weddi wóorul. Soo weddee loo xam ne dëgg la nag foo jëm? Moo gën nga rafet njortu sax ne diw mooy wàllu Yàlla bi. Ah misri nee na moo gën fuuf nga ne diw di wàllu Yàlla fekk wàllu Yàlla la. Mu ne xaj bi romb la nga ne xaj bi wàllu Yàlla la sax, moo ëpp solo fuuf nga ne xaj bi du wàllu Yàlla. Du dëgg. Feneen tam mu ne pour ñuy soofantal wàllu Yàlla, mu ne tey xaj romb la nga ne du wàllu, nga ne wàllu Yàlla taxul mu nekk wàllu Yàlla. Lu wàllu Yàlla Yàllaa koy fal ku ko neex, waaye rafetal njortu toujours ci ne diw wàllu Yàlla la moo gën a foor fuuf nga taxaw mu jaral la fëkk dënn, jaral la takk rajo, jaral la lu nekk, diw du dara, du lii, diw du laa. Loolu wóoru de, parce que am na ñuy oote nangam ak nangam rek tax nga takk sa rajo yi itam wax lu la neex. Ñooña la ñuy oote bu dee dëgg la, yow foo jëm? Bu dee seen rafet njort moo tax ñu def ko, yow foo jëm? Yow mu ñaaw njort, yow foo jëm? Ala ko rek, Yàlla nañ ci Yàlla musul. Gis nga mbokk yi, diina ji du pour fo, diina ji du pour fo, te lépp dafa leer. Xanaa ku bëgg a topp sa bànneex bakkan rek yaay wax lu la neex. Nee na topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, topp Cheikh Ibrahim, topp Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh nee na man loolu benn la, mooy loolu mooy topp yonent bi dëgg, mooy topp yonent bi. Kon nag laysa indana ila hada, qala Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, wa laysa lana illa ma laysa lil anbiyai wal awliyai. Cheikh Ibrahim nee na, Cheikhul Xayr mu ne Cheikh Ibrahim nee na ñu ne xamuñ dara, dara ñeewalut ñu lu may li anbiyaaw yi am, li yonent yi yore rek lañ yore, li wàllu yi yore rek lañ yore. Ko loolu waxi Cheikh Ibrahim jooju, mais waxi Cheikh Ibrahim, Cheikh waxam dafay méngoo toujours waxi Cheikh Ibrahim. Moom tam nee na ñun yoruñ dara lu may Cheikh Tidiane li mu wax ak Cheikh Ibrahim li mu wax rek. Cheikh Ibrahim nee na ñun li yonent yi yore ak awli waaw yi rek loolu lañ yore. Dëgg la, ku gis leneen yaa ko gis, waaye ñoom yoruñ loolu, te loolu taxu leen a jóg. Xanaa ñaan Yàlla rek nag, ñaan Yàlla nag, Yàllaa ñu ubbil buntu bi. Ñaan nee na Cheikh nee na xanaa ñaan Yàlla, ñaan Yàlla, Yàllaa ñu ubbil buntu bi ne ad'uuni astajib lakum, oo leen ma, bu ngeen ma oowee rek ma uyu leen. Feneen ujibu da'wata daa'i idaa da'ani wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata daa'i idaa da'ani falyastajibu lii wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Xam nga Yàlla dafa tàllal loxo bi, moo baax, ñaan leen ma may leen. Patron lu mu bëri bëri xaalis du taxaw feneen kaay leen ñaan ma, déedéet. Bàyyi ñes nag daana ko def. Dégg naa mag nettali na ma ne su bàyyi xamaan tukkiwaan ba Yàlla ma Yàlla ko wërsëg, donte xaalis taxu koo jóg, moom Yàllaa ko tax a jóg, waaye Yàllaay wërsëgale. Ah sëñ bi, bu fekkee ne wërsëg toppaale ne ko ci xalal, bu egsee dafay takk rajo oote ne oo leen ñi ñi ñëw.
Mag nettali ne ma ca njëlbéen nga noonu la doon def. Fu nekk ku nekk départ daw ñëw jël si. Foofu de niru na fa Yàlla, waxuma Yàlla la de, waaye niru na fa Yàlla nag. Léeg-léeg nag nit dafay niru Yàlla.
Maqaama Yàlla nga
Ah, parce que de léeg-léeg nit dafay jikkoo jikko Yàlla de, du Yàlla mooy xafoor. Léeg-léeg nit tooñ la nga baal ko, jëfoo jëfe Yàlla. Yàllaay maye, nit ñaan la nga may ko, jëfoo jëfe Yàlla. Waxuma Yàlla nga, waaye jëf nga jëfe Yàlla. Bul soxor nag, bul jël nag ay muntaqim ak jabaar ak xaar, yooyu baaxut, yooyu moom teg ko fële. Loolu Yàllaa ko jago, bàyyee ko yëfam rek. Yàlla ne man heure boo leen ma ñaanee rek ma may leen, du ma pertal mukk seen ñaan. Ma yaxbu bikum rabbi lawlaa du'aaukum. Ñaan dafa am solo. Yàllaa ngi toog di la xaar ne Babacar ñaan ma, yow nga ne ko ñaanu ma la. Xam nga ñàkkee ñaan Yàlla sax fontoo Yàlla la. Andi na ko mu ne fa du'aa u muqul ibada. Ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla. Te ñaan Yàlla santaane ne ñaan leen, ñaanal. Boo mu xamul nu ñuy ñaanee, dama laaj nit nu ñuy ñaanee ñu jàngal la ko. Am na ñaan yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Am na ñaan yoo xam ne mooy ñaani saalihiin yi ñu jëlee ci yonent. Am na nit Yàlla yi baax yoo xam ne Yàlla may na leen, yenkewal leen ñu xam ay ñaan yoo xam ne Yàlla leen ko may, ñu koy ñaan mu Yàlla di nangu. Waxuma nag ay yooyu noonu saka jaa maka jaa yooyu, waxuma yooyu de. Déet. Xam nga salaali Muhammad sax léeg-léeg gars yi di ko inkar, waaye xamuñ salaali Muhammad li muy firi. Salli ala Muhammad la ñuy wax, wa ala Ali Muhammad, loolu ñaan la. Waaye nag lañ cay teg laajte lan la bala nga koo ñaanee. Mën naa am ka ko ñaanee daf ko laaxasee loolu, maanaam daf ko wëree salaali Muhammad wa ala Ali Muhammad, waaye lam ca teg weddi Yàlla la. Bu ko ñaanee de, bu la nit joxee salaali Muhammad laajal li muy firi, li ci topp lu muy firi. Boo xam li muy firi rek baal, tegal fële. Mu ne fa duaa muqul ibada, al abdu aqrabu awqaatihi inda Allahi huwa waxtu duaa. Cheikh mu ne jaam bi waxtu bi mu gën a jege Yàlla, gannaaw boo xamee ne jaan mooy ñaan mooy yuuru jaamu Yàlla, waxtu bi mu gën a jege Yàlla moom jaam bi mooy waxtu bi muy ñaan Yàlla. Wa narudu alaykum istimal zaman, mu ko defee nag ñu gaaral leen naka ngeen war a jëfandikoo seen jamono. Jamono dafa seer, moo tax heure boo nekkul ci liggéey rek nekkal ci jaamu Yàlla. Même ñaan ci jaamu Yàlla la bokk, parce que mooy yuur gi sax nee na. Al insanu ida qaama axira layli yusalli ma razaqahu llah an yusalli wa yaqra ma saxa lahu min al awraad. Ida kaana fi ahli al awraad tarbiya yaqra'uha fi dalika al waqt. Ida kaana yacrifu sawfa yansaqilu tilata nahaari an al wirdi laasim yaqra'uha fi dalika al waqt, maa an al afdal ihtifazuha fi awqatiha, walakin faqat ida kaana la yajidu alwaqt fi nahar sawfa tasiru qadaa, fal afdalu lahu an yuqaddimaha fi hada alwaqt li annahu waqtu istijabati du'a. Xam nga ne dama leen di jox jëdduwal istimal zaman. Loolu jàngalekat yi ñoo ko gën a xam. Maanaam booy jàngale cours bi am na jamono bu nekk noo ko war a partagé. Comme ay moodu moodu fa ëpp, am na koo xam ne am na ay awraat, mu ne leen li gën mooy ngeen def ko ci waxtu biñ ko sàkkoo, ndax waxtu biñ ko sàkkoo moo ëpp tiyaabo, moo ëpp ijaaba. Waaye su loolu amul nag, nit ki su fekkee mën naa jug ci mujj ak guddi gi julli lu ko Yàlla wërsëgal ci julli, mu jàng la wér si moom ci ay awraat, su fekkee ci ñun wirdu tarbiya la bokk, mu jàng ko ci waxtu woowu nga xam ne dëgg-dëgg mooy waxtu biñ sàkk, loolu moo gën. Waaye su fekkee dafa liggéey jàpp lool mënta wirdo, mu ne na ko jàng ci beneen waxtu. Waaye li gën nag mooy awraat yépp ñu def ko ci waxtu bi nga xam ne moom lañ ko sàkku. Dégg nga? Waaw, li gën mooy ñu jiital ko, ndax waxtu boobu mooy waxtu istijaaba. Wa idan taha, xutba bi mënu ma ko jeexal, xaala ma yem foofu. Wa idan taha, bu daytaloo, yaj'alu du'aa hada al waxtu istijabata du'aa. Na def rek ne waxtu woowu muy ñaan, waxtu woowu muy fay itam awraadam yaak ñaanam yooyu muy ñaan, na gëm rek ne waxtu nangu ñaan la, ndax ngant. Falyattaqillaha lima yad'u bihi, na ngeen ragal Yàlla, na nga ragal Yàlla ci li ngay ñaan Yàlla. Wala yad'u du'a fihi qati'atu rahim, bul tàllal loxo Yàlla mukk. Waa Gabon lay waxat de ak taalibe ya, bu leen tàllal seen loxo mukk du ñaan Yàlla luy dagg mbokk. Moo tax Baye, xam nga loolu daf ko wax ci arab, mais mooy li Baye di waxoon. Lépp lu fi waaye ñaan lu dul ñaan guy dagg, lu dul jokk mbokk, soxla bu fi jaam andi te luy yàq mbokk du luy nangam, Yàlla na ko Yàlla faj. Moom tam nee na bu leen ñaan Yàlla mukk seen loxo loo xam ne dafay yàq mbokk. Wala yad'u du'a yadru musliman, bu leen ñaan Yàlla mukk ñaan goo xam ne dafay lor jullit. Kama yad'u bihi.
Waaw, kullama yad'u bi, heure bu ngeen ñaanee Yàlla, bu leen ko ñaan luy dagg mbokk, bu leen ko ñaan luy lor jullit. Am na koo xam ne bu téyee kurusam rek mën na diw Yàlla na dee, mbooloo mi Yàlla na tas, Yàlla nañ tàqali ko, Yàlla nañ tas ni pencam saba yi. Hal anta mu'min yaa rajul, est-ce que yow gëm nga Yàlla quoi? C'est yaa baax, billahi rahim, kaana aban rahiman. Oh, raufur rahim, raufur rahim la. Waaw, bul ñaan mukk luy lor jullit, moom de xam naa ne du ko ñaan. Falyattaqillaaha bihi, na ngeen ragal Yàlla ci li ngeen ko ñaan. Wala yad'u du'a muxaalafatan li sariati, bu leen ñaan Yàlla mukk lu uuteeg sariya. Wala li tariqati, bu leen ñaan Yàlla mukk lu uuteeg tariqa Cheikh Ahmad Tidiane. Wala yastaghfirillaha kasiran, maa ngi leen dégg yéen ñëpp, na ngeen di jéggalu Yàlla lu bare bare. Wal mustaghfirina bil ashaar, ñiy jéggalu Yàlla ci njël. Inna Allaha yabsutu yadahu bi layli hatta yastaghfira musnibu nahaari wa yabsutu yadahu bi nahaari hatta yastaghfira munsibu layli. Mu ne maa ngi leen di yëgal ne Yàlla dafay tàllal loxoom ci guddi ne ana ñi doon mooy Yàlla ci bëccëg, kaay leen wax ma baal ma, ma baal leen. Mu tàllal loxoom ci bëccëg ne ana ñi doon mooy Yàlla ci guddi, kaay leen ma baal leen, ma baal leen. Fa ida kaana yaxtimu salaatahu yaxtimuha bi salaati al witr. Mu ne bu jullit bi mu tëj, mu buy tëj jullim na ko tëjee witar. Wa hunaka ra'yaani fi l witr, ahlul azmi wa ahlul azmi, wa ahlul azmi yuqaddimuna al witr, la siyama anna hunaka hadisun yaqul Abu Hurayra awsani Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam an uwtira qabla an anama min bayni al wasaya awsani habibi sallallahu alayhi wa sallam aw an utira qabla an anam, la siyama aydan anna hunaka wirdun talli al witr afdal lahu an yaqra fi dhalika al waqt qabla nawmi. Allahu qadirun ala Allah, nasirun ila Allahi hadir ila axiri. Xam naa daal wax ji am na solo. Jullee bu ngeen koy tëj, tëjee leen ko witar. Mu ne am na ñaari xalaat nag, ñooñ asmu ak ñooñ takku ñoo am. Ñooñ takku ñoom dañ ne dañuy jiital witar, dégg nga de, avant. Ndax am na hadis bu Abu Hurayra wax ne yonent Yàlla salaasam digal na ko mu witar balaa nelaw, bokk na ci wasaayaam yi, dégg nga. Yonent Yàlla moom salaasam digal na ma ma witar balaa maa nelaw. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy jàpp ba téye seen awraar yi bee boori fajar di waaj a xar, avant fajar di xar ñu doog a witar. Ñoom ñu def witar. Am na ñuy def loolu, waaye loolu ulul azmi dañ koy def. Ulul azmi nag ñoom dañ koy jiital, mooy bañ nelaw burle biddanti ñàkk def witar. Kon su boobaa sa julli yi tëjee woo ko, sa julli yi tëjee woo ko witar. Waaye yooyu yëpp baax na. Ala kulli xaal mbokk yi, xutba Gabon gaangoog lii Mawlana Cheikh Ibnul Xayri mu ngi ko defoon ca dëkk bi ñuy wax Libreville. Libreville Gabon la, mooy capital ba. Yow mi doon laajte ndax Cheikh def na ay waxtaan, waaw, def na ay waxtaan ci cassette. Bismillah, acci bismillah. Def na ay waxtaan ci làkk olof, def na ay waxtaan ci làkk arab. Jàng na sax moom Cheikh, dégg na arab, ndax arab la, kon dégg na arab du wax ji. Ñoom bokkuñ ci arab yi ñàkk dégg arab, ñoom dañuy jàng arab. Am na arab yoo xam ne tey ci àdduna bi déggatuñ arab parce que seen yoon newu ci làkk arab. Cheikh dégg na olof, xanaa loolu kenn dootu ko werante. Daaw bi ñuy inauguré, toogal, daaw bi ñuy inauguré Daaru Xamaa doon fii Boubacar, discours ba yëpp waxu ca benn arab, olof la ko wax ba mu jeex. Ci laytu xadr bi bi mu ñëwee, dama jokkoo ak benn kilifa mu ooma, am lu ma waxoon naa ko ko doxal. Ba ma paree ma di ko rendre compte, mu ne ma bi nga may oo dafa tombé Cheikhul Xayri ñëwoon di ziyaare ci sëriñ bi, fekk maa ngi toog. Mu ne ma waa Cheikh moom doy na waar de. Mu ne Cheikh moo la nettali ne moom jàng na, bi ñuy jàng daf doon jàngale olof ak pulaar ak mandink. Ma ne kii kay lii tax di déggee olof néew na nga gis ci suñ mbokki Mauritanie yi, origine Mauritanie yi ku ko déggee ndekete emut ci miin Sénégal gi rek, waaye daf ko jàng. Man mag nee na ma dégg naa Cheikh muy làkk pulaar. Moom moomu moo ma kilifa googu may wax moo ma gën a confirmer ne Cheikh dégg na pulaar, dégg na olof, Dégg na mandink ak soninka. Lu tax? Pourtant loolu yëpp du benn hasard. Ku ne xam ne dégg na français, te dégg naa ko man mu làkk anglais. Hey, wa yaarifu kulla shay. Ma ko dégg naar bu dégg pël, dégg wolof, dégg nangam, donte jàng nga ko tam. Loolu tam dafay firndeel ne ëllëg mission ngi ñëw boo xam ne làkk yëpp buñ ci waree nekk, nga dégg làkk yëpp daf lay arrangé. Tey ku déggul arab bëgg a wax Cheikhul Xayri te olof nga, mën naa wax yow olof. Su dee pulaar nga, mën naa wax yow pulaar. Jëriñ la ci lim wax ne mooy mbiram moom di ci la moom la yore di ci jëriñe, mooy la fa Cheikh Tidiane ak la fa Cheikh Ibrahim. Ku ca bëgg a jëriñu ci Cheikh, làkk français mën na la see jëriñ, làkk arab mën na la see jëriñ, làkk olof mën na la see jëriñ, làkk pulaar mën na la see jëriñ, làkk mandink mën na la see jëriñ. Jàmbaar ji nee na soninka yokk na ko ci moom mi nekkoon ca Masro, man nekkuma fa. Saraxule man nag loolu nekkuma ca. Mu ngoog meer baa ngi koy confirmer. Ala kulli haal mbokk yi, kenn amut lu ëpp Cheikh Ibrahim. Waaye ñun ñi nga xamante ne bi itam suñ buntu ci Yàlla, bi mu gisee mag ñi di màggal, bàyyi jox leen diggal ñiy màggal yonente bi ci Isrin Ibril, commencement moom daanu def Isrin Ibril, waaye def na dafay roy Cheikh Ibrahim ci 20 fan ci weeru Ibril, moom tam mu saxal ko Murtani ba mu nekk événement. Ndegum événement la nag, te ñun mooy suñ buntu ci Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim Niass. Wax dëgg Yàlla ñu ngi, waaye koo xam ne tam nag bëgg ngaa dem nokki fa sa sëriñ ne, sëriñ boobu nga xam ne tey tabaarkalla macha Allah, Yàlla may na ko may goo xam ne làmmeñ lott na ci wax ko, ndax foo ko waxee ñu buuxum la, ndax fa rëy. Yàlla nañu ko Yàlla sàmmal. Cheikh, bëgg nañ la, nuñ gën a liiree wala déglu sa waxtaan rek gën lay bëgg. Kañ bëgg tam ñoroñu te tax ñoo jóg muy Cheikh Ibrahim, loolu rek la ñuy digal. Xutba baa ngi ni, dégg ngeen ko yéen ñëpp, waxut ootewut jëm si baayam. Pourtant premier voyage su Gabon ba leeral na famille li leen dugal Fuuta, parce que Cerno Alpha, Cerno Arona moo ko fa invité woon. Comme Cerno Arona waa Fuuta la, yaa ngi dégg wax ji, dafay baax mu leeral relation ñoom seen famille avant fay xam la zuhuril fayda. Ñoom waa kër maamam dañoo amoon relation ak waa Fuuta. Leeral na loolu ci xutba bi, moom ci xutba bii mooy premier voyage ba leeral ne Cheikh Mamadou Hafizul Xayri sëriñ la woon ci Cheikh Alhaji Malick Sy maamam. Gis nga, kon ñoom amoon nañ ak i taalibe ci réew mii di Sénégal xabla zuhuril fayda. Waaye nag gannaaw bi fayda bi feeñee, lañu amoon ak seeni darajaak seeni mbooloog lépp dem nañ si piko car ron Cheikh al Islam. Wax la ma Abdou Ñang waxoon: anaxtu rali janaba cheikhi rajawtu min udural maani. Foofoo jara boof, ñoom boofu nañ fa nag. Ku boof nag boo jógee dana am loo tocc. Yal na Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko. Maa ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp. Cheikh Ala Thiam Al Fouti, ñu ngi lay nuyu di la ziara, la wàccee sa wàccuwaay. Wa kasalika Cheikh Mansour borom dars bi jaase, ñu ngi lay nuyu di la bëggee. Cheikh Abdallah Serigne Daara, maa ngi lay nuyu di la ziara. Cheikh Saliou Ndaw, Cheikh Babacar, Cheikh Kayta mi nga xam ne moo yor technique bi, Cheikh Seydina Alioune Guèye, Cheikh Omar Kouta, sët ci Allah Omar, ah sëñ Baba Kouta, ak suñu yaay daayira Adja Khadijatu Sow, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di wàccee ñëpp seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm. Yàlla may nañu sens bu rëy. Gàmmu ren mu ngi nekkoon loon octobre, yaakaar na fin septembre, ah fin septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, 6 mois, 6 mois ñu dalaat ci juddu yonent bi. Pourtant les juddu yonent bi la ci làkk ci hijriya, waaye ñu ñëw ci weeru ajam di ci màggal juddu yonent bi. Loolu sens la. Isrin Ibril mii néew na mu dajee ak rabiul awal, mën nay am par 30 ans, maanaam 100 at yu jot ñetti yoon rek la mën a am. Ku mën a dund si ñun lool, loolu fekkee ko yombut, ku ko fekkee néew na nga fekkee wat ko. Kon nag comme loolu dafa jafe, ñu ngi koy màggal fii ci làkk ci rabiul awal, ñu demaat dekkalaat ko, màggalaat ko ci, dégg nga de, sahrul ajam. Loolu saraf la. Yàlla nañ dem ci.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.